Ndax am na nag loo xam ne lii, sëñ bi, ab fonctionnaire képp wala nga nekk député képp wala nga nekk Assemblée nationale képp wala ab ministre képp am ci ay biens yoo xam ni fi mu toll nii bu ñu ko limee mu nekk ay milliards. Wax dëgg Yàlla, baat bi wolof moom sàcc la ko tuddee. Wolof moom bu fekkee day wax rek, sàcc la ko tuddee. Ndax affaire dafa am loo xam ne bu fekkente ne yow nekkoo industriel, nekkoo homme d'affaires boo international bu ñëpp xam, nekkoo koo xam ne ki da nga yore ay sociétés yu bëree bëri, tu as été élu simplement député, ngay def politique, am loo xam ne lii même homme d'affaires yi amuñu ko, da ngay un simple député de la République. Loolu tamit lu lëndëm la, loo xam ne ñu war a leeral la. Déjà yow li nga wax ne moom la doon saax saaxee, tey jii loolu la Yàlla tàmbali di bëgg a
wane. Mais image yi ngi fi ba tey justement, tey loolu itam problème la, Mbacké.
C'est un problème.
Kon ñu ci bëri ci askan wi, malheureusement, mi ñu yégee xibaar bi, li ñu wax mooy bettuñu.
Dëgg la de, yaakaaruma ne dana bett ñu bari. Loolu nag moo ci doy waar, ndax moo taxoon ma yaakaar ne askan wi kon war nañoo am taxawaay buñ ci taxaw. Taxawaayu bettuñu, waaye buñ nangu nag kenn solal ko mbubbum politique, buñ nangu kenn yàq xel yi pour wane ne fayantoo la wala defante la. Ku deful dara, yaakaaruma ne kenn dana la def dara, waaye ku def loo wërta def nag, yoon war naa def ci yow li nga xam ne moom la war a def ci yow. Moo tax maa ngi ñaan way politique yi, moo xam ñi féete ci nguur la, moo xam ñi féete ci opposition la, rik waaye nañ ñu respecté ñun Sénégalais yi ak li ñu am, seppeeku tuuti seen loxo yi ci wàllu politique te bàyyi yoon mu def liggéeyam. Farba du ku ñu yéene lu bon wala kenn yéene ko kenn ku man di doon ci Sénégal, waaye nag ci ay principe lañ war a dox ak loo xamante ni mooy tax Sénégal jëm ci kanam, mooy lu ñëpp bokk, ñëpp ko war a bokk, ñëpp ànd ci jot. Yoon moo war a def liggéeyam, Assemblée nationale tàmbulee def liggéeyam, nañ bàyyi assemblée def liggéeyam. Bu ñu noppee ci Farba, keneen ku ñu war a dem ci moom dem ci moom. Bu ñëwee ba ëllëg ci biir ñii fi nekk itam, bu ñu fi jógee, bu fekkente ne def nañ lu ñu war a def, ñoom it ñu toppe leen noonu. Nicolas, Sénégal war a jóg ci la fi xewoon ca 99 ak 2000 ba nëgëni, mooy am képp ku ñàkk nguur ñu tuddal ko ay milliards. Ñu naan jàpp nañ ko, bàyyi nañ ko, coow nañ, du mujj fenn, lépp doxee fa tàbbi géej. Ñun ñu wax ci ba teppee ko te duñ xam fu mujj. Bii yoon rikk waaye na wuute ak loolu, nañ ci taxaw taxawaayu xar suñu tànk tubéy. Waxoon naa ko démb, mooy taxaw ci yar ñu ñun askan wi, ba képp koo xamante ne nii am nga occasion ak bu mën di doon xaalis dugg ci sa loxo te doon bu ñëpp bokk, nga fexe ba ñëpp bokk ko. Développement mi ngi tàmbalee ci ak njub, développement mi ngi tàmbalee ci maandu, développement mi ngi tàmbalee ci alalu askan wi, askan wi moom ko di ko jëfandikoo. Kon loolu lancé bi nga xam ne moom lañ ci jël, man gisuma ci genn payantoo, ndax Farba yàgg nañ koo tudd ci ay yëf, yàgg nañ koo tudd ci nangam, moom ci boppam muy wax yu baree bari yoo xamante ne mi ngi koy wax. Yoon mooy taqal, yoon mooy setal, nañ bàyyee yoon mu def liggéeyam. Lu ñëw ñu ànd ci te xam ne Sénégal rek moo ciy gagné.